يا من مدادي جعلت كدما من معه قد شهدوا من قدما.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziara, di leen balaax wér te di leen balaax, di leen ziare bu baax yéen ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew yëpp. Di sant Yàlla bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ñaanal Cheikh Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou suñu borom dolli ko ak wér moom itam ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal Serigne Cheikh Dieng mi nga xam ne mooy jëwriñu fédération Mawahibou Nafih, suñu borom woyofal leen bi lool ak mboolem ñu seqal Mawahibou Nafih yëpp ci barke Cheikhul Khadim. Kon mu mel ne neen ko doon waxee ci suba ba léegi rek, ñu ngi ci bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne mooy bisu xasida bu Touba te fédération Mawahibou Nafih di ko amal, ànd ko mbooleem kuréel xasida yi ne ci biir dëkk bi ak li war a dëkk bi. Mu mel ni mbokk mi nga xam ne si moom lañ feggool mbokk yi mooy sëriñ Daaru Lo, nekk ci daara waa kër sëriñ Massamba, te sëriñ Modou Samb nekk jëwriñ ja. Am na sëñ Modou daa yeewi ko sax, waxee na moo waroon a jël kàddu gi, waaye sëñ Daaru Lo yow mi fekkook sëñ Baye Cheikh Sarr moom itam ñu fas yéene yëkkati ay kàddu ci turu daara waa kër sëñ Massamba, doon ay kàddu yu jëm ci fédération Mawahibou Nafih ak i doxalinam ak bis bi nga xam ne ci lañ nekk te Mawahibou Nafih di ko organisé, ci gisin bi nga xam ne moom lañ ci am ak doxalin bi. Kon bu ko defee ñu maasa teewlu rek, ñu jox sëñ Daaru kàddu gi. Sëñ Daaru, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, jul ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal Sëriñ Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ñaanal mboolem mbokki taalibe yëpp. Tey jii ñu ngi nekk fii tey jii di ci bisu xasida fédération Mawahibou Nafih ñu koy amal, ànd ko kuréel yi waa kuréel yi nekk féete Touba yëpp, ci njiital Serigne Cheikh Dieng jëwriñ ji nekk ca bopp ba, ànd ko kuréel yi nga xam ne maam ñi ñoo nekk Touba ak li ko wër. Ñu ngi fii ci mbaaram Daaru di ko fi dundale, di wax ci turu daara Serigne Massamba te Serigne Modou Samb di jëwriñ ja, ma feggoog Baye Cheikh Sarr, ñu ñëwoon ci bis bi ànd ko waa Mawahibou Nafih, di rafet lu baax a baax na liggéey bi ni muy doxee. Ñu ngi ciy sant baax a baax, di ñaan Yàlla sama borom subhaanahu wa taala ñu fekk waat ko at yi, ñu fekk waat ko at yi bare bare bari, te di soññaat mbokk taalibe yëpp rek ñu gën a jàppaat liggéey bu baax a baax a baax, te xam ne li nga ko jàpp rek doyut, ndax àdduna dafa toll foo xam ne nii yàqu-yàqu yi bari na, seytaane bari na doole. Moo tax ñu képp bépp murid rek wala bépp jullit rek boo xam ne nii yaa ngi ci dëkk bi wala yaa ngi ci dëkk Sëriñ Tuubaa bi, nga fexe ba liggéey borom Tuubaa bi nga def ci pas-pas bu baax a baax a baax, ñu ànd ko bu baax a baax a baax di topp ci ginnaaw si Sëriñ Cheikh Dieng ñi xam ne maam moo jiite liggéey bi, ñu ànd ko moom baax a baax di ko ci jàppale bu baax a baax, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa kese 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 moo tax moo ko tax a jóg, amuñ ci xaaj, amuñ ci seen. Kon nag képp koo xam ne ni bëgg nga cee tàbbi ànd ci mbokk taalibe yi, boo ñëwee fexe ba gëstu jëriñ ji, da nga xam ne ni fi ngay jaar ba tàbbi ci. Kon ñi ngi soññ ñëpp ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ne liggéey bi liggéey la boo xam ne nii warul laal suuf. Kon ñi ngi soññ mbokk taalibe yëpp, képp fu kuréel nekk daal ci dëkk bi, ñi ngi fexe ba nga sa yëngu-yëngu nga fexe ba jaar loxo ci liggéey bi, dafa am solo lool lool, ndax liggéey la boo xam ne ni kat ban ko sosee yàgg na, boobaa léegi ñi ngi koy amal, chaque édition ñu ngi koy amal. Kon nag ñu ngi ci soññ bépp kuréel boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, ñu la ci soññ baax a baax, comme ni ko kuréel ni ko suñu waa daara defee, yeneen daara defee ko ni. Kon ñu ngi soññ bépp daara nekk Touba daal nga fexe ba gën a jàpp ci liggéey bi mu gën a jëm ca kanam, ndax suñu Cheikh Dieng kat mi nga xam ne maam moo jiite liggéey bii, nit la koo xam ne nii ba ma ko xamee ba léegi ci lu baax kese laa ko xam, ci liggéey Sëriñ Tuubaa kese ci lay xëy, ci lay gont, ci lay xëy, ci lay gont. Kon nag ku mel noonu bu jiitee liggéey bi am pas-pas, ànd ko mbokk taalibe yëpp, du waruñoo def loolu rek nekk ci ginnaawam, ànd ko moom baax a baax. Ñu am murit dafa war a fexe ba sa pas-pas nga gën koo dëgëral, bañ a yokkat baaxul, am murit du yokkat, dañoo fexe ba pas-pas ñu gën koo dëgëral, gën koo nammaat baax a baax a baax. Amul lu xasida, amul lu gën a kawe xasida, amul ko, xasida amul lu gën a kawe, rawatina da nga yeewoo Tuubaa gi. Kon dañoo war a fexe ba bépp kuréel boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, nga fexe ba liggéey bi nga gën cee jaajuwaat baax a baax, gën cee tàbbiwaat baax a baax, ñu gën ko jàppaat seen fukki loxo ak juróom. Ndax yaakaar naa kat bisu xasida kat buñ koy wootee ci àdduna bi, Touba kenn fi ëpp ko ci wàccuwaay, fi ëpp ko ci wàccuwaay bisu xasida. Kon nag ñu ngi ci soññ mbokk taalibe yëpp fu mu mën a nekk, ñu gën cee bàyyi waat xel baax a baax liggéey bi, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal mboolem jullit Yàlla yëpp fu mën a nekk suñu borom defal leen tawfiix, di ñaan waa Mawahibou Nafih tamit liggéey bi suñu borom gën leen a kàttanal baax a baax a baax ba fépp fu ñu ko bëgg a yóbbu rek ñu yóbbu ko fa ci barke Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Dieng mi jëwriñ ji, Sëriñ Daaru Lo la woon di wax ci turu Daaru si Masamba. Jërë ngeen jëf, ñu ngi jégalu baax ci kàddu yi, damaa mënul wax nag, waaye ñu ngi jégalu baax ci gàdd kàddu yi. Jërë ngeen jëf.
Yaa man midaadiya ja'alta kadima man maahu qad shahidu min qudama.